Mustaxdira farabihun wala yulaaxi kadara. Nga jàng ci tasawudi sixaar bi. Di saxal làmmiñam di wax laa ilaha illallah ak yeneen tur suñ borom wu mu xam rek. Waxuñu la 90 tur yi ak juróom-ñeent, waaye yeneen tur yi suñ borom am nangami fukki junni yi tur toll ak wàll yu leneen ci suñ borom xamal rek. Tur woo ci saxal di ci tudd suñ borom, boole di teewlu ci sa xol. Fa raabixun, ci la bénéfice bi soog a ñëw, wala yulaaxi kadara. Fazkuruni azkurkum, waskuru lii, waskuru lii wala takfuruni. Dee leen ma fàttaliku fu ngeen toll, dee leen ma fàttaliku, ma di leen fàttaliku. Gis ngeen waxi sallallahu alayhi wa sallam jooju, Cheikh Ahmadou Bamba ni mu ko indee ci xekma bi, nee na na nga góorgóorlu bés bi, bés bu dee di ñëw, na fekk sa làmmiñ wi tooy xëpp ak tudd Yàlla. Fexeel ba bés bu dee di ñëw, na fekk sa làmmiñ wi tooy xëpp ak tudd suñ borom. Ku nekk xam ne ne nit ki li mu dund ca la ko dee di fekk, waaye boo daawul tudd Yàlla doo ko xalaat. Foo tollu sa làmmiñ mi ngi xeeñ xunn ak i caaxaan, bu dee ñëwee boo ko jéemee du sotti. Am na suufi bu ñuy wax Malik Ibnu Dinar, dafa ànd ci néew, ñu dem rob, bi ñu robee ba noppi ba maasale fi nit ñi di war a defe ay ñaan, mu mel ne kuy nelaw ne gamm, fi mu ne gamm daal di dajent. Suñ borom daal di koy won, malaayika yi wàcc nañ tàmbalee seet néew. Malaayika mi jiitu daal di xool gémmiñu waa ji, xool meneen malaayika yi ni ko bind ko ci waa safara. Mu ne ko déet, teyal, seetal nopp yi. Mu déglu nopp yi, mu ne ko dama ne la bind ko ci waa sawara. Kii gémmiñ gaa ngi xeeñ xunn lu bon, nopp yi daawul déglu wenn yiw, du déglu lu baax, du déglu alxuraan, bind ko ci waa sawara. Mu ne ko daal bul teey, bul gaaw, teeyal, teeyal ma ñëw. Bi mu ñëwee daal ne gaa yi ubbi xol bi. Bi mu ubbi xol bi fekk mu fees dell ak bëgg Yàlla. Mu ne ko kii xol bi daa bëgg Yàlla ba fees dell, nee naa la bind ko ci waa àjjana, mu soog ko bind ci waa àjjana. Man adaama zikrahu mustaxdira farabihun wala yulaqi kadara. Moo waral suñu borom ne fazkuruni azkurkum. Moo waral ma ne la azikru bi lisaani. Bayit yooyu Cheikh Muhyiddin Ibnul Arabi wax, kii man la am na conférence bi sëñ Sam dafa ndeysaan ci tali Icotaf, waaye tudd ci tali Icotaf, jumaa jooju nekk ci tournal bi. Foofu lañ ko tàntoon, ñoom oustaz Dame Ndour ñoo ko tàntoon keroog. Bayit yooyu posé naa ko fa question. Cheikh Muhyiddin Ibnul Arabi daf ne bi zikrillaahi tasdaadu zunubu wa tan'akisul basairu wal xulubu. Ñu ne ah, mu ne fa tarku zikri afdalu kulli shay'in wa shamsu zaati laysa laha ghurub. Moom nee na ci tudd Yàlla la bàkkaar di dolli ko. Bëti xol yu doon xool ca pays suñ boor di gis secret, ne mu ne ci sikkar la bëti xol yi di bittar ñu ko, gumba dootul gisati dara. Ñu ne ko ah, mu ne bàyyi sikkar moo gën lu dul moom. Ñu ne ko waaw, gaawal gaawe ñu. Mu ne waaw. Mu ne jantu mbuutum xol bu xasee ba tàkk dootul fay. Genn wàllu bayit woowu mujj nag moo waraloon ma laaj bayit yooyu sëñ Sam, ndax xam naa ne genn wàllu bayit wu mujj yooyu bu leeree rek, bu leeree rek li ci li passé lépp leer. Waaye daf maa dal di indil bayitu Cheikh Ahmadou Bamba la mu waxoon ne lam yanu samsa kalkali xufoolu wala sa la yan hoo badri ufoolu. Mu ne ma taal bu tàkk ba yànj ba gañ-gañi ba toll ni mu toll, ku ko jege rek saw yaram xënj. Nee na nga ñëw sëgg tiim ko naan ëf ëf. Nee na sa ëf boobu luy jariñ la wala luy lor la? Mu ne ko luy lor la. Mu ne ma dégg ko noonu. Mu ne waa ji toog naan Makka, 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 Kaaba ga, Kaaba ga, di ko xalaat rek, di ko bëgg. Ba Yàlla def mu dugg avion, dal di def talbiyaam, di labbay ko ba àgg, ba wër Kaaba ga, dal di fóon alhajarul aswad, dellu si waat Sénégal. Ndax kooku da nga ko déggati mu toog naan Makka, Makka, Kaaba ga, Kaaba ga? Mu ne ma ko romb na booba étape. Mu ne sikkar su bari ka àgg gut a tax ñuy wax, waaye ka àgg ñu wan ko secret, ubbil ko pays ba mu gis secret Yàlla yëpp. Nee na kooku zikrul xal bi rek doy na ko. Fazkuruni azkurkum washkuruni wala takfuruni. Mu ne nasoo laa fa nasihum, ñooñu it aw gaay lañ, ñooy waa càmmooy, Yàlla nañ suñ borom musal. Am na gaa ñoo xam ne dañoo fàtte Yàlla, suñ borom fàtte leen. Suñ borom du fàtte bay fàttaliku, waaye luy loolu, fàttaliku leen ma, ma jëflanteeg yéen jëflante kuy fàttaliku. Am na gaa yoo xam ne fàtte nañ ma, ma fàtte leen.
Maanaam fàtte nañ ma, ma jëflante ñoom jëflante bu koy fàttali, koy fàtte. Gis ngeen ni Xasaali wax, buñ demee bis penc ba suñ borom woo jaam ñi kenn par kenn, waxtu wu tàkkusaan lay doon, suba teel la ñuy dekki. Buñ dekkee danañ tëdd ci bàmmeel yi diir bu yàgg, ku nekk da nga dekki, sa jëmm formiwaat ba mat sëkk, bàmmeel yi xaragul, ngay xapp xappee ke xooli ci biir bàmmeel ba malaayika mi xaacu. Bu xaacoo nag bàmmeel yi soog a ubbeeku, jëmm yi jóg taq rip ak suuf, nga fëgg sa bopp bi, suuf si na fay jublu penku, nga dégg kàddu gi woote: yawma yunaadil munaadi min makaanin qariibin. Doxum nangami junniy at, boo amul jaamu Yàlla gu bari keroog doo am loo war de, da ngay dox ak sa tànk rek. Waaw, yéefar yi ña nga boor, waaye naafiq yi way gëm yit foofu lañu duure miir ci seen diggante. Gis ngeen ko ci Alxuraan, ci Suuratul Hadiid, ni ko suñ borom leerale: wa yaqulul munaafiquuna wal munaafiqaatu lillazina aamanu unzuruuna naqtabis min nuurikum qiila irji'uu waraakum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahmatun wa zaahiruhu min qibalihi al-azaab yunaaduunahum alam nakun ma'akum qaaluu balaa walaakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum amaaniyyu hattaa jaa amrullaahi wa gharrakum billaahi al-gharuur. Fal yawma laa yu'xazu minkum fidyatun wala mina allaziina kafaru ma'waakumu naaru hiya mawlaakum wa bi'sal masiir. Foofu kon ñu dekk waxtu woowu ba àgg ci waxtu tisbaar, moom la ñuy wax taxawaayu bis pénc. Waxtu tisbaar li ñuy tuddee tisbaar ci suñu jamono njolloor. Tàkkusaan jot, ñu dal di tàmbalee peese jëf yi. Diw sàngam muy góor, tey jii mooy dernier jour, mooy tey. Bu sa balance daanoo wetu ndeyjoor, mbégte faw mu dootul jeex. Bu daanoo càmmooñ, laa qadarallah wala sama, naqar faw bu dul ànd te mbégte. Yooyu taaju ci suñ kanam ñun ñëpp, taaju ci suñ kanam ñun ñëpp. Mbirum kenn leerul, mbirum kenn, kenn, kenn leerul. War soxna Aïcha dafa, sallallahu alayhi wa sallam dafa teg poojam, def boppam ci pooji soxna Aïcha, mu di ko faxasal bopp bi, di dindi bant yi ak yi ci nekk. Sallallahu alayhi wa sallam dem ba naan gëmm di nelaw, rongoñ ji jóge ci bëtu Aïcha tàng jër, rot ci lexub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xin ñëpp ne ko: Aïcha, lii lu mu doon? Mu ne ko: yéen gaa ñu baax ñii ñu àndal, ndax buñ demee ci péncum Yàlla ma, tartar yii Alxuraan wax, ndax ñi àndoon ak yéen mënal ngeen leen dara? Mu ne ko: ah waaw, danañ leen mënal dara de, waaye ba mu des ñetti barab. Ñetti barab de faaw ñu romb ko ba noppi soog a tal kenn. Ñetti barab yi mooy yan? Mu ne ko: bu ñu taajee balance yi bay tàmbalee woote di peese, yonent nga, wàll yu nga, koo mën a doon, bala ngaa tal kenn dañ laa woo yow, ba say balance daanoo wetu ndeyjoor ba noppi rek soog a tal kenn. Ñaareel ba mooy kan? Bu waxtu timis jotee ci la malaayika yi di naaw di joxe téere yi jëf yi. Faaw nga nangu sa téere ndey, sa téere ci loxom ndeyjoor, téere bu weex tàll, soog a tal kenn. Ñetteel ba mooy bu ñu dee jéggi siraat, faaw nga jéggi ba jàll soog a tal keneen, soog a delsi nag ànd ak yonent bi naan rabbi sallim ak allahumma sallim ji malaayika yi di wax. Kon nag fàtte suñ borom, suñ borom